Denc soxna am na solo mbokk yi, ndax diine da koo xemmee. Kenn du wax ni man dama am diine, dama sell ba duma yor soxna. Gis ngeen ñetti gaa yooyu ñëwoon ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, laaj ni muy jaamoo Yàlla. Bañ fa jógee ñu gis ne daal li muy def la bëriwut, moom day nelaw, day woor di dog, yor na ay soxna ci këram. Gaa ñi ñoom kenn ku ne am loo dogu, kii ne man damay woor te dootuma dog, kii ne damay fanaane naafila dootuma nelaw, kenn ki ne man dootuma denc soxna. Ba yonent bi alayhi salaam ñëwee woo leen ne leen yéen li ngeen wax day maa leen gën, yéen ñëpp maa leen gën ragal Yàlla, te damay julli waaye dinaa nelaw, damay woor waaye dinaa dog, damay denc soxna. Te nag lii ma wax mooy sama sunna, ku ko bañ bokkoo ci man. Fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Kon ak labbe wu amul ci lislaam. Nit du ne du ma denc soxna ndax damaa sell, du ma denc soxna ndax man damaa yiw. Ci mbaax la bokk, ci bara daraja yi ñuy yéegi di àgg ci Yàlla, denc soxna ci la bokk. Kon loolu it baax na ñu xam ne am na solo ngir loolu. Denc soxna it day sabab ak sax ak dal. Xam ngeen àdduna ay jafe-jafe rek la ci Yàlla mooñaale, ay coono la Yàlla bind nit, waaye ndencum soxna day wàññi ay coono, ndax day dox boo sonnee boo ñibbee see sa kër ñu mën laa dalal. Waaye ki nga xam ne ab surga la, yenn doo sonn ci àll bi, bu dikkee ci këram it beneen coonaa koy fekk. Bu naanee ndox moo dem ca ndaala, bu lekkee moo dem ci waañ wa, lu mu def moo ko defal bopp. Te nit nag di nopp, di sonn ci àll, sonn ci kër, ànd ak xel muy dal mënta nekk. Moo tax lislaam santaane ñu takki soxna, bàyyi leen ci kër yi, boo sonnee ci bitti boo dikkee ñu dalal la. Wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaja li taskunu ilayha. Kon ay daluwaay lañ, ay daluwaay lañ yoo xam ne liñ soxla ci ñoom mooy su coona ak metit dalee góor, te moom la moo ko war a dal, ndax daa war a génn wuti, war a taxawu njabootam, war leen a aar. Waaye bu ñëwee ci kër gi nag dañ ko war a toppatoo, war ko taxaw. Te sunu yaay Xadija radiyallahu anha dundoon na ko ci anam gu yéeme goo xam ne gis ngeen yonent bi alayhi salaam ba mu jógee ci xunti ma daje fa ak Jibril, mu jox ko kàddu yu rëy yu diis yooyee, dafa daw ñëw ci kër gi, jàq lool, jaaxle lool, jàpp ne dafa nar a sànq. Waaye soxna su mat soxna la fekk ci këram, moo ko dalal, defal ko. Moo tax sax mu xam ne bi yonent la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax soxna Xadija moo xam yonent bi, xam ne bi yonent la, daal koy defal ne ko yow lu baax li ngay def, Yàlla du la teg mukk gàcce, du la teg lu metti. Yóbbu ko ci mbokkam mi nga xam ne ku jàngoon téere xam-xam yi la. Bi mu ko nettalee lim gis la ko ne yow la daan dikkal Muusa moo la dikkal, Yàlla dala tànn nga nekk yonent. Kon Xadija moo def li tax yonent bi xam ne nekk li ko li mu doon gis du saytaane, waaye malaaka la, Yàlla da ko tànn ngir mu yónni ko ci xeet. Soxna noonu lay jariñ, mooy ab daluwaay la, ab daluwaay la loolu. Kon te kenn ku ne soxla nga foo dalee ak foo noppal. Kon am na solo ngir yooyu yëpp yooyu ñu di ko bàyyi xel. Takkum soxna dana yokk koom, dana yokk wërsëg. Loolu danañ ko bàyyi fàttali mbokk yi nga xam ne ñu ngi laytoo ne dañoo jëkk moo leen dee denc. Nañu xam ne denc day tax a jekk. Suñu boroom moo ko wax: wa ankihu layaami minkum wa saalihiina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim allahu min fadli. Suñu boroom moo ko wax te waxam du tux. Na ngeen dencal seen njaboot yi ay soxna, bu ñu ñàkkee nañu xam ne nañ denc rek, suñu boroom moo leen di womalal. Mën naa am waa joo xam ne la gàllankoor mbiram mooy ñàkk takk soxna, bu takkoon rek bunti xéwali ubbi ko. Waaye bu ñu laytoo ne damaa jekkagul, defaruma sama néeg, xawma lu ma koy dundalee, dencal rek. Waaye it nañu bàyyi xel li mag ñi doon def. Mag ñi dañoo gëmoon ne kër gu ne ci kër lay juddoo. Bu takk soxna jotee dañ lay takkal soxna, wutal la néeg, bàyyi la ci biir njël li, di la soññ na ngay góorgóor ba ba ngay mën a beru. Loolu it sunna su baax soo xam ne sunu maam yu baax yi ridwanullahi alayhim nekkoon nañ ci, yaroon ci njaboot. Loolu it lu ñu war a dekkal, waaye bañ a bàyyee koy rek ne ko Buy bu nee dama bëgg soxna, nga ne ko loo ko yore, man de fasuma la ko yéene yoral. Loolu it nag du taxawaayu kilifa ci biir kër. Nañu fas yéene yor njaboot yi, wuuf leen, ndax kër gu ne ci kër lay juddoo. Yooyu yëpp mën naa bàyyi xel, mbokk yi. Takk soxna am na solo, ndax mooy famille dañ koy tabax. Famille mooy jur ab aw xeet, ab société. Te famille nag ci ñaari way dencante lay sosoo, ñu ànd ci ndigalul Yàlla di jur ay doom ba mu doon njaboot. Kon wax nañ, mën nañu wax ne mooy mool bi njëkk ci bu ñuy tabax ab usra, mool ba ca jiitu mooy soxna. Kon am aajo woon na, ndax àdduna du ko soxna, àdduna bu amul ay njaboot, société bu amul ay doomu aadama du doon ab société. Kon yooyu yëpp war naa tax ñu fonk, bàyyi ko xel te di ko jox àqam. Ndax nag lu amee nii solo, buñ ko defee te gisuñ solo si rek, nañ xam ne dañ koo joxut àqam. Te bisu Yàlla sàkk nag ñuy dégg jafe-jafe yi nekk ci dencum soxna ba mel ne lépp ay nattu la. Ci ay lépp sax ñu wax naa la denc soxna ab saako la boo xam ne kaw gi suukar la, li ci des lépp di kaani. Ñi wax loolu dañuy dawloo gone yi takkum soxna. Nañ leen ko xemmem loo, wan leen li ci nekk ci yiw ak tuyaaba, li ci nekk ci jaamu Yàlla. Ndax fu ñu jaamu Yàlla, boroom kër gi day jaamu Yàlla ci soxnaam, soxna si di jaamu Yàlla ci boroom këram. Ñooñu ay maabad lañ, du ñuy maabuud, waaye kenn ku ne ci ñoom nag maabad nga, ku ñuy jaamoo ci yow Yàlla. Yooyu ñu wax yépp, ku ko sellal danga ko ci gis. Niñ koy fonke nag mooy kon bàyyi xel ay ponkam, ponki sëy ñu di ko bàyyi xel. Bu ñuy takki soxna, li ponk yi laaj ñu di ko ko jox, dana tax liñ cey séenuñ man ko ca am. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne ponk yi ñett la. Bi ci njëkk mooy kilifteef. Ci lislaam ab sëy du am te kilifa amul ci jigéen bi. Kilifteef gi ñuy wax nag, jigéen gi moo ko moom. Jigéen du denc soxna, duñ ko may boroom kër te du kilifaam ak ko may. Yonent bi alayhi salaam moo wax ne laa nikaaxa illa bi wali. Jigéen du maye boppam, du sant góor ne ko mayam, waaye ki ko yilif moo koy maye. Loolu it baax na ñu xam ko, di ko bàyyi xel ngir sëy mën a barkeel, mën a tegu ci yoon. Ndax li ñuy wax nii kat, ci jariñoo gi ñu ci wax ak li ci juddoo lépp, mooy sëy bu tegu ci yoon moo tax ñuy wax. Waaye bu ab sëy teguwul ci yoon nag, yi ñu wax yépp du ci mën a tarattu. Bu ñuy amante bànneex ci seen biir it, ña ngi am bàkkaar, ndax pas-pas bi baaxul. Kon ma jar na bàyyi xel baaxu pas-pas bi, ndax mooy tax yi ci tegee mën a baax. Waaye bu dul loolu, ay nit a ngi dencante fees dell ak i bàkkaar, ndax ponki sëy ya lañ wormaalu. Te loolu waxtu wu ne ñu ngi dégg ak di jot ay laaj yoo xam ne ci wàllu boobu la jëm. Kon nañu xam ne ab sëy kilifa ko. Kilifa yi nag na xam ne mi jariñ du yaay kilifa gi fasal rek nga daal di fas. Kilifa day gëstu, kilifa day lijjanti ba xam ne ñaar ñi muy maye war na leen maye. Loolu lu am solo la. Waaye danañ ñu gis léeg-léeg nag pas-pas yoo xam ne dañuy jékki-jékki rek ñu ne la yaay kilifa gi fasal nga fas, doo laaj. Sëriñ Ahmadu Rafaa'i mi xafisahullah, bu yàggul rek fu ma doon fas ab sëy mu baax ñëw ca, ñu di ko ko fasloo. La mu njëkk def may damaa laaj ni ma waaw, ki ñaar ñi ñi maye nuñ demee, bëgg xam gëstu luñ bokk, ndax sañis na leen maye. Ma ne ko waaw, moom mën ngaa fas, li ci lislaam bi santaane bañ dagan lépp am na ci. Waaye foofu doon jàngale rek ngir xam le ne ñiy fas yi sëy nañuy laaj ñi ñuy fasloo. Bu yëggut fii ci biir dëkk bi, nit takk na fi koo xam ne moom maamam ñu bokk benn baay fii. Nit takk na fi koo xam ne jarbaatu lenxeem, ndax xëy na ña ko doon fas. Bii ma lay wax benn bi ka ko fas gis naa ko, ba ma gisee dama ko laaj mu lay ay lay. Ma ne ko dee leen laaj sëñ kuy may ay nit pas-pasu sëy li ci aju, dagan googu ñu di jaxasoo ak bu dëgganut la ci mën a juddoo, kenn wërta jël am fiitu di ko fas te amoo ci loolu leer.
Waaye fasal rek nga fas génn, ndekete ñaar ñi nga fas mënuñoo dencante. Loolu mën naa bàyyi xel mbokk yi. Kon baax na ñuy laaj ñi ñuy maye lu ñu seq, ñuy laaj ñi ñuy maye lu ñu seq. Am na lu am solo loo xam ne Sëriñ Fallou Sey Abdou Khadir aw kayit bu mu bindoon ci lu mel noonu, ay laaj la ci def. Day wax ne kenn ku ne lu mu doon ci moom, nga xam ne laaj yi daal bu dajee moom bu baaxee ñu mën a may. Loolu jar na di ko am di tasaare ci jàkka yi ak barab yi ñuy fase sëy ngir di ko bàyyiloo xel nit. Doonte nag am na ci nit ñu dëgër bopp, ndax am na Sëriñ Fallu moomu ci barab du ci dëkk bi nag loolu alhamdulilah. Benn waaye day ñëw di ko fas la ab sëy, mu ne ko ah, am na laaj yoo xam ne dinaa la ko laaj, bu dajee daal ñu war a ànd dinaa leen fas, bu dul loola du fas. Mu ne ko sëñ bi kon bàyyi ko ma dem seet sama mbokk taalibe yi. Mooy ne am na ñoo xam ne bëgguñ lu leer, ndax mën naa am dogu na ci fas ko te ca wax laaj yi mën nañ ko ca laaj laaj buy tax ñu xam ne sëñ su leen fas. Yooyu nag ngir ab sëy barkeel la cay tegu mën caa tegu, baax na mbokk yi buñ koy fas liñ war a laaj ñu di ko laaj, liñ war a laaj ñu di ko laaj te li ci war a jëm. Kon kilifa loolu lay jariñ, gëstu ba xam ne nii la war a am. Wax naa nag ne kilifa gi jigéen a ko moom. Jigéen mooy ki nga xam ne kenn du ko mayee ku dul kilifa. Góor nag mën naa am kilifa, waaye su baalixee te ànd akum xelam mën naa maye boppam, mën naa ñaanali boppam. Góor mën naa ñaanal boppam. Bu jigéen ñi dañ wax ne moom faw kilifa koy maye, du maye boppam. Ab jaambur du ko maye ci lu dul ndigalul kilifa. Kon loolu baax na ñu xam ko. Bokk na ci sart yi ñaari way dencante yi, góor gi ak jigéen gi. Ñoom itam ginnaaw sëy bi fasoo, kenn ku ne sañ ci sa morom lépp daanaka. Pas-pas boobu war nañ ko seet ndax ñaar ñi ànd war nañoo ànd. Am na yu bari yu ñuy tudd ay mawaani yoo xam ne benn bu ci am ñaari way dencante ci sëñu leen may. Yooyu jar na bàyyi xel mbokk yi. Xëy na jataay bi du jataay faram-fàcce yooyu, waaye nañu xam ne daal waree suta fas ab sëy ci ñaar ñoo xam ne charia wax na ne waruñoo ànd. Boo ko fasee fasuwul, la ca gën a doy war mooy loolu, mooy boo ko fasee fasuwul. Xoolal nag ku ànd ak nit di jaxasoo ak moom te pas-pasu sëy doxul seen diggante. Loolu mooy az-zina bi aynihi. Te sunu borom da ko bañ ba waxul sax ko bul terewut ko koy def, waaye jege ko la tere, wala taqrabu zina. Nit ñu baax ñi di wax ne it mooy Yàlla ci anam googu li tax mu bon, bàkkaar yépp daanaka nit ñi mën nañ ko def tuubaat ko dellu baax ba mu des zina. Nit ki mën naa doonub sàcc, mën naa doon yu mel noonu, naan katub ñol, waaye xëy tuub ba baax bokk ci ñi gën a ràññee. Waaye ruurkat toolu jàmbur mënatut a jag daanaka. Kon lu mat a moytu la. Bokk na ci ne li ciy musal nit kon buñ koy fas mu jaar yoon, waaye fas loo xam ne ba nga noppee fasuwut, loolu jar naa moytu. Pas-pas bi it ñaar la, li ñuy wax ijaab ak xabul. May naa la soxna, mu ne nangu naa. Ñaari baat yooyu mooy fas. Mboolem leneen lu gis ñu ko ci boole yi, xëy na luñ koy taaral la, di ko rafetale, waaye du ci sart nag. Jàng faatiha ak yépp yu baax la, sopp nañu xutba, sopp nañ ndax Alxuraan dafa màgg ci faatiha bokk na ci la ci gën a màgg. Xëy na moo tax ñu di ko tudd, waaye nañu xam ne liy fasu sëy mooy dencal naa la, mu ne nangu naa. Ñaar yooyu muy ci mënta ñàkk. Su xasee am nag sëy bi fasu na. Kilifa jigéen ji mooy wax ne ko denc may naa la soxna, wala kim ko sant, góor gi wala ki ko teewal ne nangu na. Ñaar yooyu bu amee sëy bi fasu na. Mooy loo xam ne nag kaf jëmu ci. Loolu it mat naa xam mbokk yi. Pas-pasu sëy ak fase kaf jëmu ci. May ma sa doom ji, mun la may naa la ko, nga ne nangu naa, sëy ba fasu na. Boo ne woon damay kaf it doon tuuti kaf, sëy ba fasu na. Nañu xam ne kaf jëmul foofu. Sa soxna la may sama baat, nga ne ko may naa la ko, mu bëgg dem nga ne dama doon kaf, kaf jëmul foofu. Ku koy def na nga xam ne nga bàyyi xel li ngay def. Yéen alayhi salaam waxoon ne ñett yi seen jidd jidd la, seen xës la jidd la, parce que ak ab sëy ci la bokk.
Kaf amu ci. Nit ñi nag dañuy kaf, kaay may la sama doom, boo bëggee ñëw jël, boo nee ko may naa la ko, mu ne jël naa façon. Kon jar na bàyyi xel ba bañ di foyee yoo xam ne dafa dëgër fa suñu borom te am xiima, kenn du ko foyee. Waaye nag bëgg nañ ay sëy ñu wutal ko seere. Ci mazhabu Malik ay seere fekke pas-pas bi du sart, waaye nag jigéen ji dee su ko jox borom këram te amut seere moom. Maanaam mën nañoo maye ci néeg ne diw may nañ ko diw, ay mbokkam rek fekke ko, ginnaaw ba nag ñu wut ay seere ne leen seere leen ne diw ak diw maye woon nañ ko bi sàng. Loolu mënta ñàkk. Li gën nag mooy seere yi ñu defee ko ci fi ñuy fase, ñu fekke ko moo gën. Su boobaa nag mbokk yi jar na bàyyi xel la nit lu ñuy def nii fi mu ne mooy léeg-léeg ñu fas ab sëy ci jàkk mu mel nii fees dell, ñu fas ba noppi kenn yëgul ne fas nañu sëy, kenn xamut ki ñu fas ku mu doon, ba noppi ñu ne nit ñi seere ñi, ndax dañ naan toog ngeen toog leen daa am ku ñu waaj a maye, yéen ñëpp ngeen toog, ñëpp toog, ñu ne ñurum ñurum noppi tàllal loxo yi ñaan ñëpp dem. Ndax sëy bi ma lay wax ki ma ko wax da caa bokk te xamutoon, fekke na ko waaye xamut kiñ maye comme ndax su ko xamoon moom xam na ne waruñoo ànd. Kon bu ñuy fasat sëy nañu leeral nit ñi teew ne leen diw lañ doon may diw, na ngeen xam ne yéen ay seere ngeen. Bu ñu ko waxut ci kaw it bu ñu noppee nañ wax loolu nit ñi dégg ko. Waaye sëgg deyante ñaan tifli ne tàllal leen loxo yi, kenn ku ne génn ñu ne la xew, ñu ne am ko ñu doon maye kum doon ñu ne xamuñ, te yow seere nga, yow mi naan xawma ci seere yi nga bokk. Kon loolu mbokk yi jar na bàyyi xel, ndax tuyaaba la, maanaa du secret bu ñuy nëbbu, du barkeelu bu ñuy nëbbu nii. Nañ wax ca kaw diw lañ doon may diw, ñépp dégg ko, boo ëllëgee ñu mën koo seere. Waaye seere soo xam ne xamul li muy seere it jafe-jafe dana ko am boo wutul. Kon yooyu baax nañu xam ko. Bokk na ci sart yi tax sëy mën a wérit ak kenn mënta ñàkk. Ak kenn alal la joo xam ne góor gi ñaan soxna da koy joxe, ñu jox ko soxna si, mooy tax seen diggante mën a dagan. Amul fu mu yem nag, ci bari ak ci néew. Ci mazhabu Maalik nag danañ ko tënk am néewaayam, ndax dañuy wax ne ñoom faw mu doon alal ju am xiim. Moo tax ñuy wax ne rubu dinaar mooy cet gën jaa néew, rubu dinaar. Loolu nag mi ngi 1,0625 gramme la ci or. Jar na it bàyyi xel, ndax xam ngeen ni jamonoy sëriñ bi mag bi radiyallahu anhu ijtihaadam la defoon, santaane ne bu kenn weesu 200. Booba 200 ngur dara mi ngurdu la, booba xëy na du sorek dégg gum déggoon xam lan mooy rubu dinaar. Sëriñ bi santaane woon ne ki am ak kenn bu mu ci weesu 200, ki néew doole bu mu weesu 150, ne ku bëgg barke bul weesu ñaari lim ñooñu. Jamono Cheikh Mamadou Fadil moo ijtihaad 200 yooya tolloog 3000, 3000. Bi sëriñ Abdou Lahad ñëwee moom la boole 3200. Waaye jot na nag ñu xam ne rubu dinaar weesu na foofu léegi. Gramme or 20 000 francs lay jar wala 22 000 francs, te benn gramme la ak lu topp. Kon yooyu it ni mag ñu defoon ba ijtihaad andil nit ñi luy sada luy rubu dinaar, jàpp naa ne jamono ju ne soxla nañ saa boo ko laajee ñu def ko. Kon loolu mooy li mënta ñàkk. Lu mu bari bari nag baax na, waaye nag taamu nañ mu néew, taamu nañ ak kenn néew, ndax dana tax sëy ba barkeel. Yonent bi alayhi salaam nee na bokk na ci barkeelu jigéen ak ngoroom yomb ak kenam yomb. Inna min yumnil mar'ati taysiira xitbatiha wa taysiira sadaqiha. Jigéen joo xam ne ba nga koy labat sonnoo ca, cen ngañ la laaj bariwul, jigéen ju Yàlla barke lay doon. Mafhumul muxaalafa bi nag mooy kon koo xam ne cen gu bari lañ ci joxe boo tuut. Te nag gis nañ ñaare ñi nga xam ne dañoo bëgg nit ñu laaj leen alal ju bari ñu góorgóorlu ba joxe ko, su ëllëgee dañuy jàpp ne dañ ko jënd, foo leen tudd rek mu ne la ma ci defoon. Te nag ab sëy dañ koo tabax ci mukaarama, ci teralante.
Waaye tabaxuñ ko ci ne xëccoo ak alal. Waaye bu fekkee nag jaay alal la mooy tax yërmande ak cofeel gi ñu war a dox diggante moom du am. Te gis nañ ko ci ay kër ñoo xam ne ba jamono ba sëy ba naqaree ñu war koo tas rek, waaye daal tax ne sama xaalis. Waaye bu fekkee ne da koo bëgg te mu xam ne ñëpp soxla nañ wala ñu bari soxla nañ ko, nga laaj ko ci lu yem, loolu dana tax mu jàppee ko lu am barke, dana taxit yaakaaram gën a dëgg. Kooku bu ëllëgee lu mën a xewit dana rus a taxaw naan li ma ci jeexoon. Loolu it jar na bàyyi xel. Mën naa am loolu moo taxoon mag ñi bëggoon nit ñi di néewal ak can. Waaye li ñuy dégg ci jamono léegi nag dafa mel ne safaan bi li doon. Loolu bokk na ci li lambal jigéen ñi, ndax soo nee sama morom diw nangam lañ ko joxoon, fii kaw ma nangam ju du ma sëy, te ñi la war a takk yow kenn amu ci lool, boo wut danga fa yàgg. Te mën naa am boo demoon kër rek Yàlla barke xéewal la fa lu ëpp loola foofu. Mën naa am sa wërsëg mi ngi ci nga dugg kër, ngay xaar nag kenn gu rëy ba far àdduna raw la. Loolu dara jëru ko, mbokk yi. Kon can ci la bokk, waaye nañ ko bàyyi xel ci anam googu, lu mu gën a néew moo gën. Ab sëy nag, mbokk yi, bu fasoo, yu bari li tax mu mat a bàyyi xel, dafa bari yu cay topp, ay aasaar yu ci aju yoo xam ne yépp yu am solo. Bi ci njëkk mooy saa buñ fasee ab diggante, mooy ñaar ñi ñu fas, dagan na kenn ku ne jot ci moroomam ci anam yépp. Gis nga nit jigéen boo koy ngoro, dañ lay tere nga gis ca moom lu dul xar kanam ba ak tenq. Ñaar yooyu daal bëgg nañ kuy ngoro nit nga gis ko moom. Gisal xar kanam ba, gisal tenq la. Yonent islaam moo ko waxoon benn waay, daa ñëw ne ko damay takk soxna, mu ne ko ndax gis nga ko? Mu ne ko dee, mu ne demal nga gis ko, ndax nga gis ca loolu ko xemem loo. Waaye kumpa may ci soxna wóoru, ndax pas-pas bu rëy la bu aju lu bari aju ci. Waaye nag nañu bàyyi xel ne ñaari cër yooyu la ñuy gis loon nit ki gis lañu wax nag, waxuñ sax laal. Waaye suñ xasee fas nag, yéen ñaar seen lépp dagan. Koo xam ne dañ naa la sànq sañoo ko woon a bokk ak moom ne yéen dong ngeen ne fi, léegi nag ñu ne la sañ ngaa jot ci moom, mu say jot ci yow. Loolu mooy jeexit ji jiitu ci pas-pasu sëy. Loolu nag wari su ko sukkandiku ci lu ñaan wérut wala ñu ko nattable. Kon mbooleem ñi séq fasub sëy war nañoo yëg responsabilité boobu, boo xam ñaar ñuy ànd di jaxasoo te fekk ngir jàpp ne li ñuy def dagan na te fekk daganut, loolu mën naa mooy moo tax ñu war a bàyyi xel ab sëy. Bokk na ci li sëy di jur ak goromle. Goromle saa bu pas-pas sëy amee rek, nit ki saa buñ la nee may nañ la diw, nga ne nangu naa, ca saasa rek yaayam xaraam na la ba faaw. Yaayam sa goro la, sa yaayi soxna la, yaayi kooka noonu ba ci xawa. Nga xam ne tey boo ne woon may nañ la soxna si, nga ne waaw nangu naa, daane waaye fase naa ko, du tax nga sañ a takk yaayam ba àddina tukki. Yaayam xas na doon sa goro ndax mas na laa may doom. Loolu mbokk yi am na solo. Mbokk googu mu jur sab goro, kon am na ak mbokk gu war a dox seen diggante, am na worma ju dox seen diggante. Bokk na ci worma sañu da koo takk. Yow itam boo xasoon takk soxna, soxna soosa kenn ci say doom mbaa say waajur wala say sët mënatut a takkat soxna soosa. Léegi ñu araamante lañ ñoo xam ne mënatuñoo denc ci si ba faaw na. Kon denc soxna bokk na ci li muy jur, jeexee di ci tegu mooy day jur ak musaahara, te musaahara ak mbokk la, ak sila la, ak maxrama, ak araamante ci am. Ak mbokk gu ñu war a dundal la, te xam ngeen ne saa bu ñu la wax xasee wax ne diw sa mbokk léegi am na xaq yu la war ci moom. Kon saa bu ñu fasee ab sëy rek, ca saasa ak mbokk juddu na, ak araamante ci biir mbokk juddu na, ñoo xam ne léegi njëkku ñuy fas mënoon na koo denc soxna, léegi araam na ko, suñu toon a wéet ak moom léegi sañ na. Kon pas-pas bu am solo boo xam ne loolu yu bare ci aju yuñ mën a xóotal. Bokk na ci li muy asaare ci taw toftale it dundal. Saa buñ nee diw may nañ la soxna, mu ngi noonu, Saa boo bëggee ñëw jël, léegi ab dundam yow la war. Teggiku na baayam gàllu ci saw loos yow borom këram. Dund nag jox ñam ak naan la, jox lekk ak naan la, ak woddu ak dëkkal. Nafaxatu bu ko fuqahaa yi wax, yooyu lañ ci jublu: jox lekk ak naan ak dëkkal ak di ko woddu solo solo yéen. Yow góor gi yow la war. Am na nag lu xoromu lu mat a bàyyi xel, téere fiq yi jàng mazahib al arbaa, li ñuy wax ñoom mooy nit faj soxnaam waru. Am na nag ñu gëm sax nag ñoo xam ne tey seen soxna day indi ordonnance, ñu ne ko jënd ko, du ma ko jënd. Téere fiq yi la nekk, ñoom ñoo wax ne nit nafaxatu bi ñuy wax faj soxna bokku ci. Loolu nag am na waroom xam-xam yu ko am déggin wu rafet moo tax bàyyi xel, moo di ne faju jamono yooyee daa seerutoon. Booba ci ansab tabi'a yi la nit ñuy fajoo, lay dur ngay dem baxal naan ku wér. Booba nit ñi dañ doon fonk seen wér gi yaram ba wér daag daw dam. Kon faj nekkutoon dépense yu seer, ay dajale ay xobi garab xooj ko naan la wér. Loolu nag jigéen a ko war dafi. Amaa bu ñu demee ba mu doon nag loo xam ne li ñuy wax ni tey muy nit ki lekk ak naan, fi mu ne nii fajoo ko gën a cher, te nangu nañ ne lekk ak naan góor gi la war. Kon nañu gëm ne faj ko it moom la war. Waaye bu ñu yemee ci dégg goo ñooñu rek te déggaale wuñ li taxoon ñu wax ko, dañuy juum. Am na ñu bari ci nit ñoo xam ne fuqahaa yi dañ koy wax ne la daal faj soxna bokk ci, ndax loolu moo ne ci téere yi. Faj gi ñuy wax nañu xam ne bokkut ak wéradi yi nga xam ne léegi li muy togg nit ki léeg-léeg genn wéradi gu ndaw togg la loo xam ne boo ko doon dépensé mën na laa yor at. Kooku buñ ne la faj ko waru la, loolu dana xaw doy waar. Moo tax ñu dañuy jàpp ne ci nafaxatu faj ci soxna bu woppee ci la bokk. Kon yooyu it nit ñi di ko bàyyi xel, waaye nag ci sa kem kàttan. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum la borom bi waxoon. Waxoon nit ne la yunfiq du saatin min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfiq mimma ataahu Allah. Kenn ku ne nag la nga am ngay joxe, moom moo la war, la nga am moo la war. Kon dundal sa soxna moo la war, war na la ci kaw sa kem kàttan. Wodd ko war na la ci kaw sa kem kàttan. Faj ko war na la kon ci kaw sa kem kàttan. Dëkkal ko it noonu. Yooyu ay àq la yoo xam ne it buñ jàpp mukk ne su neexee góor gi mu def, bu neexee du ko def. Am na ci ñoo xam dañ lay wax ne la borom këram, koo xam dafa wax ne borom këram da ko mere rek téye dépassé. Bokk na ci nite mer bu mu tax nga bàyyi say warteef. Mere nit du teggi warteef yi la waroon ci moom. Bi ci des it ñu xam ne li ñuy tudde ñun ak takkoo, lislaam xamul takkoo, soxna la xam, soxna la xam. Ndax day mel ne takkoo moom day doon koo xam ne yooyu yëpp waru la ci moom, du ay ayloo. Xëy na ay ayloo xàq ma su ko neexee teggi ko, waaye yaa ko war a dundal nag. Waaye jàppe ko nag xàq joo xam day mel ne ginnaaw takkoo la tudd rek automatiquement àq yee teggiku na, demewul noonu moom. Soxna la. Am na it fii lu ñuy tudde taar, xëy na bëreetul waaye daan na am, waaye ci lislaam it nañu bàyyi xel ne li ñuy tudde taara du taara. Taara dee su ko fas. Ab taara ci lislaam kenn du ko fas. Ci jaba ngay dem fekk ñuy jaay ñu ñi nga jënd ñëw indi sa kër. Waaye koo xam ne dañ la ko may fasal la ko nga ne ab taara la, loolu lislaam xamu ko. Loolu jar naa xam mbokk yi, jar naa xam mbokk yi. Ba yooyee di am it nañ xam ne ñaari façon la. Lislaam da doon tere takk kuñ yilif soxna. Li tax mu di ko tere mooy boo ci amee doom moomoo doom yi, doom yi dañ leen yilif te ka yilif jigéen jaa leen di moom. Moo tax mu doon tere ku ñàkk pexe moo war a tax nit takk nag takk kuñ yilif. Boo ko demee jënd ci marché ba nag moom ko indi sa kër, sañ ngaa jotee moom, ndax nit du jur kum yilif, doom joo ci jur as gor la. Nit ñi dañuy juum fi ne li ñu xam mooy kuñ tudde ci aada ne dañ ko yilif rek, doomam yépp dañuy jàpp ñu yilif. Te ku ak baayam di as gor, as gor la. Lu dul lu mu wax noonu nga dem ñu may la moomeelu jàmbur, Muy sa soxna, kooku moom doom yoo ci am kam moom kooka moo leen moom. Waaye bu dee yow yaa moom ngàllo bi nag di jotee ak moom, bu amee doom, doom ji as gor la. Yooyu yëpp mën daa xam, xëy na amutut, waaye leeral la ngir da ngay dégg ñu koy tudd ne diw dafa taara, dafa am ab taara, te fekk taara kuñ fas la, daa joxe kenn ñu fasal ko ba noppi ñu ne taar la, taar des ko fas. Bokk na ci lii ab sëy di toftalub sëy mooy kilifteef. Xam nga jigéen baayam a ko yilif bu nekkee ci kër baayam, waaye bis buñ ko mayee borom kër, kilifteef ko toxul ñëw ci loxoy borom kër. Moom la war a déglu, moo koy digal di ko tere. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bima faddala allahu baadahum ala baad wa bima anfaqu min amwaalihim. Loolu it jigéen nañ ko xam. Bul jàpp mukk ne sama baay ngi fi kilifa la wala am na daraja ba tax nga jàpp ne sa borom kër yilifu la. Nit ki bu amee soxna moo yilif soxna, moom lañ koy laaj bu ëllëgee. Kon yaa ko war a sàmm, yaa ko war a aar. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran juj Alxuraan di wax, ay doom la ak i soxna. Kon soxna si yaa ko war a sàmm, taxaw ko. Loolu it am na lu muy tekki, moo di ne kon yaa ko war a soññ ci mbaax ak góorgóorlu. Waaye ne ci biir kër gi, bu julli jotee nga góorgóorlu julli, man naa am sax jàkka ja ngay jullee, waaye soxna yi moom sa yoon, doo ne julli ngeen, doo laaj lu leen tey julli, sa yoon newu ci. Kooku it déggoo wilaaya, déggoo xu anfusakum, te bu ëllëg Yàlla dana la ko laaj. Kon di sàmm njaboot gi, xas nañ doon sa soxna, di ko tere ab safaan ci la bokk. Waaye li ñuy xewal li jigéen ñi def, kenn mëntu leen dara, léegi daal dangay bàyyi rek njabootu kanaara, déedéet, njabootu ñu doyadi, ñu jëlul seeni matuwaay. Waaye ba tey ji am na ñoo xam ne seen kër la fa war a nekk rek fay nekk, ndax seen taxawaay, seen pas-pas. Nit ñi meluñ nenn, ni nga bëgg ñu mel ni faw ñu mel. Ki nga yilif féete ko fi mu ko war a féete, boo dëgëree foo bëgg dana fa jaar, waaye boo doyee dee nag mu jaar sa kaw jàll. Gis ñoo xam ne seeni waa kër dañuy def lu ñuy tere, boo ko waxee ñu ne mën lu ma leen dara. Loolu fii ci àdduna mën nga koy lay mucc, ñu bàyyi la nga dem, mais bu yomal xiyaamee doo ko lay suñu borom. Kenn du lay Yàlla njaboot gi ma joxoon mën lu ma leen dara, moo tax ña nga doon meesu, ña nga doon xeesal. Déedéet mbokk yi, yow la ko Yàlla laaj boo liggéey. Soo ko mënul dara bàyyi ko mu dem, waaye yaa ko war a sàmm, yaa war a fexe mucc sawar boo liggéey. Loolu it mat a bàyyi xel la ne ci yor yi ñu yor soxna yi ci kër yi dafa ànd ak masuuliya wilaaya, ñoo leen yilif, war leen a taxaw, war leen a jaar la yoon. Kon waruñoo seetaan ñuy sànku, ñun ñuy xoole jàpp ne mucc nañ. Nañu bàyyi xel waqifuhum wa innahum mas'uluun. Ñi sàggane seen njaboot, ñu yilife, ñu yilif, ñoom la Yàlla wax foofu. Kon ku yor njaboot ku ne joppal na yilif kilifteef googu yaa ko am ci loo sax. Waaye moom njaboot ji it soxna si na xam ne topp boroom këram farata la, ni mu war a topp Yàlla la war a topp boroom këram. Yonent bi aleyhi salaam nee na jigéen bu jullee waxtu juróom, woor weeru koram, def ay farataam, topp boroom këram, faatu bi aljanna. Sëriñ mag boo waxoon ne wal taalami anna jihaada niswati fi taati al azwaaji duna miryati. Soxna Penda bu Yàlla ko waxoon jóg, jihaadi jigéen mooy topp borom këram. Kon jigéen ñi nañu xam ne dégg seen ndigali borom kër ci jaamu Yàlla la bokk. Képp ku ci amati borom kër, lam lay digal loolu Yàlla digal, feeg digalu la tere Yàlla, feeg digalu la lu Yàlla tere, da nga ko war def te xam ne boo ko def am tuyaaba. Ñaar yooyu su amee mën nañu jàpp ne sëy yi dana mën a barke, dana mën a jàpp ne. Mbokk yi, loolu mooy li ñu tënkoon ci waxtaan, ñu ngi jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.